Lu mu ca am nag bu mu ko yàq. Yàq ko nag mooy dugal ko fu mu war a dugg rek. Ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa waxoon ne nit ki bu faatoo lañ koy njëkk a laaj, bokk na ci lañ koy njëkk a laaj alal jim amoon, fan la ko jële ak fu mu ko dugal. Fan la ko jële moom mooy ñett yi ñu waxoon ni bu sàmmonteeg moom, kon dana mën a tontu loo xam ne dana ko amal njariñ. Muy ñett yi ñu waxoon: anam ngam doon sàkkoo, ak it nam ca doon sàkkoo, ak it sàkku ga nam ko ñàkk gàllankoore ci jaamu Yàlla yi ci des. Loolu mooy fan la ko jële. Fan la ko dugal gi nag mooy fi sëñ bi wax naan kon bu mu ko sànk, bu mu ko sànk, bu mu ko wa in wajadtahu fala tudayya, loolu la wax, wa in wajadtahu, bi ma la fàggulu loolu lew, boo ko amee nag fala tudayya, bu ko sànk. Fa man yudayi al xalaala duya, nee na ku sànk lu lew ñu sànk ko. Ku fàggu lew ba am ko, ku sànkee ñu sànk ko, mooy day ñàkk, day perte. Bañ gee sànk nag kon mooy dugal ko rek fi ñu ko war a dugal. Fi ñu ko war a dugal nag la ca jiitu mooy bu fekkee lu asaka war la ñu génne ko ci, mooy la ca jiitu. Bu ca asaka waree ñu génne ci asaka. La ca toppit mooy nit ki nag ay yittey boppam ak yittey njabootam mu dugal ca moom itam lam ca am ci lu lew. Bu ko weesoo, bu mënee weesu yitte yooyu nag, mu dimbale ci ñi aajo woon ndimbal. Ku aajo woon ndimbal ci ay dëkkandoom wala ay bokkam wala kum xam rek tam aajo woon ndimbal daal, mu dimbale ko ci. Bu noppee nag ba tey lu mën a jàll ci leneen, te mooy lépp loo xam ne lu mbooloo mi jariñ bokk di jariñoo la, dañ aajowoo sottal lu njëriñ lu mbooloo mi bokk di jariñoo la, lu mu ci mën a def mu def ko ci. Fu ñuy tabaxee ab jàngu, fu ñuy tabaxee fu ñuy fajoo, fu ñuy tabaxee fu ñuy jaamoo Yàlla, ab jàkka wala juma, yooyu yëpp lu mu ca mën a dugal moom it ci alalam mu dugal ko ci. Ku def noonu sànkul lu lew la mu am. Waaye nag ku sàggane lenn ci yooyu yi, te ni ñu ko toftalee itam noonu la war a toftaloo. Ak Yàlla moo war a jiitu, te mooy asaka. Nit ki àqi boppam ak àqi njabootam topp ci, mu door leen a weesu nag di jàll ci feneen. Yonent bi dafa wax ne na nga tàmbulee ci ñi nga njaboote, mooy li nga am di ko def ci yoonu Yàlla, na nga tàmbulee ci ñi nga njaboote. Wax ne nit ki bu amee dara sarxe ko, te ak njabootam aajowoo ko, joxu leen ko, mu bañ koo sarxe te jox ko njabootam, moo ko ëpp tuyaaba fopp fopp, ndax ca la war a tàmbalee. Kon ñu tërale ko noonu, ku ko def danañu wax ne sànkul lu leew la mu am. Kon daal xëy na ku boole yooyu mooy kon ni nga ko amee danga ko mën a tontu buñ la ko laajee. Fi nga ko dugal itam danga ko mën a tontu buñ la ko laajee. Te yonent bi nag nee na nit bu faatoo dañ koy njëkk a laaj yooyu ca la bokk. Loolu mooy ca bàmmeel ba xëy na lay doon, ca yañ koy njëkk a laaj lay bokk. Te luñ ci laaj nag mu am ci tontu lu leer, dana feeñ ci aw nekkinam foofa. Waaye buñ ko laajee nag amu ci tontu lu leer it, dana feeñ ci aw nekkinam foofa. Kon xam naa bu fekkee.
Waaw. Ok, baarakallah, jërëjëf mbokk yi doon déglu, jërëjëf sëriñ Seexuna Mbàkke Abdul Wadoud. Tàmbale nga ko ci liggéey. Ñu gis ne liggéey bokk na ci li nga wax ni mooy tax nit ki mën a sàmm boppam, moo tax mu mën a am ngorom ak diineem. Waaye buy liggéey tamit na seet ne liggéey yi dañ koo tànnal ay liggéey. Jullit du lu ko neex mu liggéey, du ko neex mu lekk tamit. Bu nu seetloo yonante yi, ñoom ñëpp dañ doon liggéey. Ba ci borom xam-xam yi nga xam ne dañ doon féete woon sax, féete woon mu nekk ab sëriñ rek, waaye dañ ko boole woon ak dara. Bu dee suñ réew mi mbay lañ ko boole woon. Kon dina xaw a metti lool ci nit ki ñu laaj ko ne ko lan mooy sa métier, mënul laa tontu dara, mënul tontu lu xel dem. Suñ réew mi nag dañ fay gis, da ngay dégg ku lay wax naa la lu muy liggéey, ñu ne homme d'affaires la, wala ñu ne la kuy business la, wala nangam ak yooyu métier yoo xam doo ko xam, doo ko xam. Te lislaam yi tamit Gis nga bi muy wax ne bu ngeen jullee àjjuma ba noppi na ngeen tasaaroo ci kaw suuf dem liggéeyi. Mu kii fam soo fi manaakibihaa risque, loolu it daf cee wax pour ñu liggéey. Waaye li ma bëggoon a indi ci laaj bi mooy sëñ bi, ñun danoo gis fii ba ci Touba gi sax mën naa ko jëlee exemple. Danoo gis suñ commerçant yi li ëpp lépp ñoom banque yi la ñuy wax, ci banque yi laa jële, fi laa yore kii nangam. Ndax loolu it mën nga koo delloo ci ne lu leew la ak banque yi ni ñuy demee, bu dee bu fekkut ak du banque lislaamique?
Waaw, banque de moom ci fitne jamono ji la bokk. Banque yi jëflante ci riba ci fitne jamono ji la bokk. Fitne nag boo amee ñëpp war a taxaw ci lu ko fi jële. Kon mooy liy war a garu jullit ñi moo ñu fexe ba aajo ji ñuy aaj am te ni jamono ji bindoo fi mu ne daanaka ci banque yi lañ koy mën a lañu mën a sukkandiku mën koo faj. Ñuy fexe ba taxawal yeneen yoo xam ne dana mën a faj loolu. Yooyu jullit ñi mën nañ ko, murid yi rek mën nañ ko. Murid yi mën nañoo taxawal banque boo xam ne banque islamique lay doon, ni banque islamique yi amee, te mooy jëflante yi ñu jëflante yépp day doon yu lislaam daganal. Bu dee banque yi ni ñu banque classique yi nag nekk fi, ñu fi gën a bari, yooyu jëflante bi ñuy jëflante lislaam daganalu ko mooy riba, bu ñuy lebal nit ki ak bu leen nit ki di lebal. Leen nit ki ci ñoom duñ ko tuddee lebal sax, waaye dëgg-dëgg leb la, bor la. Dëgg-dëgg bor la, mooy li ñuy tuddee ku ubbi compte d'épargne. Compte d'épargne ku ko ubbi, ñoom ñoo ko cee tegal dara. Loola ba tey riba la, ndax duñ ko tuddee ne da leen a lebal, waaye dëgg-dëgg da leen lebal. Ñoom it buñ lebalee nit la muy fay, moo xam nit lañ lebal wala entreprise lañ lebal, la muy fay moom it da cee teg dara, loolu tam riba la. Loolu nag waru garu jullit ñi la ñu fexe ba am lu ko mën a wuutu lu dëppoo ak lislaam, te mooy taxawal ay banque yoo xam ne dañ man di taxawu nit ñi, di leen jàppale ci seeni liggéey te duñ leen ca teg riba, te du tey ñu mën caa jariñ ñoom itam, ñoom banque yi, ñoom ñi taxawal loolu maanaam. Du tey ñoom it seen alal man caa yokkoo, waaye yokkoo nag anam goo xam ne gu Yàlla nangu la. Loolu waru garu jullit ñi. Li fekk amut nag àddina ni mu tëddee moom fi mu ne jamono ji ñu toll nii moom mooy ñi gëmut, waxuma la lislaam waaye jëmmi diine ci boppam rek dañ ko gëmatul, Yàlla ci boppam sax, ndax Yàlla sax moo féete kaw diine, waaye Yàlla ci boppam lañ gëmut. Yàlla ci boppam la ñi ko gëmut fi mu ne ñoo jiite àddina si, ñoo ko jiite. Kon ñoom lañuy tëral moom duñ ca bàyyi xel Yàlla ba cay seet lu mu bëgg ak lu mu bëggut. Te loolu nag am nañ doole ba xaw a daanaka dugal àddina sépp ci loolu. Waaye jullit ñi nag ñoom seen kem kàttan ñoo war a fexe ba di génn ca loolu, di ci jéem a musal seen bopp, te mooy di taxawal la ñuy wuti foofa, ñuy taxawal lu ko mën a may nit ñi, te la ñuy bañ foofa du ca nekk, te mooy riba du ca am. Mën nañoo taxawal ay banque di ci def lu mel noonu. Daanaka li mel na li jigéen ñi def, teg yi ñuy teg, daanaka loolu rek la, lu mel noonu rek bu ñu ko defoon mu yaatu nag rek day daal doon loolu, day daal di jur loolu. Mën nañu wut ay banque yoo xam ne ñi bëgg a liggéey dañuy bokk ak ñoom. Bu fekkee sax mënuñoo leble noonu, ñu fay la lañ la nga leboon rek, waaye dañoo bëgg ñoom it seen alal di yokk. Boobaa du tudd kon bor, waaye dañuy tuddee dañuy associé ak nit ñi. Banque islamique dañ ko def. Yow bu fekkee da ngaa mën a liggéey te amoo jumtukaayu liggéey, bu dee banque yi da ngay dem rek ñu lebal la xaalis nga dem jënd jumtukaay, boo leen di fay tegal leen ci riba. Waaye mënoon nañ ko bëgg ay jumtukaayu liggéey te munta te am mën naa liggéey waaye amul jumtukaayu liggéey, ñu ne ko ñun dañ lay jëndal ay jumtukaay yoo xam ne ñoo koy moom. Bu ko defee nga liggéey, boo liggéeyee nag la cay am ca bénéfice nag ñu seq ko, nga am ci nangam, nu am ci nangam. Boobaa yow sa alal mi ngi yokk, moom mee tam amee na ci njariñ, te li ngeen def lépp lu lislaam nangu la, ndax loolu lu lislaam masa nangu la naka jëkk. Nit ki mën naa am alalam jox ko nit ne ko na ci liggéey, te lu ci am ci bénéfice ñu seq ko ca nañ ca dëppoo ñoom ñaar rek. Buñ ko dee seddoo wala ñu xaaj ko ñetti xaaj, kii am ñaar, kii am benn bi, wala nañ ca dëppoo rek, loolu lislaam daganal naka jekk. Loolu buñ tëraloon yu mel noonu dana mën a Dana mën a dimbale nit ñi ci seeni liggéey. Ki leen di dimbale itam dana ci amee dara moom itam, te lépp lu dagan lay doon. Waaye yooyu nag dañoo war a xam ne day farata, day yitte ju nit ñi war a taxaw. Ñi am alal war nañoo jëme xalaat seen foofu, seen xalaat foofu. Wala jëme seen xalaat foofu. Benn mu doon ay banque wala bu dul ay banque itam ñu koy defal seen bopp. Loolu ku ne mën na ko. Ku ne mën na ne mën na maa xool ci ñi mën a liggéey te amuñ luñ liggéeyee, ma jox leen xaalis ñuy liggéey, lu ñu am ñu seq ko. Kuy joxe xaalis nag lam laaj ci garantie mën na koo def. Mën na koo def, mën naa wut ay garantie yu tax moo xam ne duñ luubal xaalisam, ndax loolu tam daa am jamono nit ñi dañuy luubal. Waaye kuy seq ak nit it fa mu war a jaar ba xelam dal ci ne daal duñ luubal xaalisam mu jaar fa. Waaw, bu laajee sax mu jël ci moom garantie yu mën doon, man sañ na ko. Sañ na ko ndax ngir sàmm alalam la. Waaye bu fekkee jaar na ci yoon ba jubal, da koy delloowaat lam jëloon ci moom. Kon loolu tam mënees mën naa nekk. Waaye daal ñu xam ne yitte la ju jullit ñi war a jéem a faj, ndax duñ toog rek ne tubaab yi ñoo not àddina si, ñoo tëral seen tëralin rek daal di nangu. Nangu moom jaaduwut. Nit daa war a bañ lam mën a bañ. Lam munta bañ nag, diir bi mu ko munta bañ moom nga am na ca ngànt, Yàlla mën na koo jéggal. Waaye bu jéemuta bañ dara nag, nangu lépp rek, kooku moom duñ ko du borom ngànt. Borom ngànt mooy ki def lim man ba tële. Bu tële nag léegi lam tële moom ngànt la loo xam ne Yàlla mën na koo jéggal. Yàlla dana ko jéggal sax, ndax Yàlla du jégg, du jàppee nit lu mënut. Waaye daal loolu yitte la moom joo xam ne jullit ñi war nañ cee taxaw. Waaye waruñoo bàyyandiku rek ne tubaab yi gëmuñ Yàlla te ñoo not àddina si rek daal di bàyyandiku lu ñu andi ñu yem ca loola rek. Dañoo war a bañ luñ mën a bañ loolu dañ ko war a jéem a bañ. Ñëpp àndandoo ci nag, ñi am am-am yeeg ñi am xam-xam yëpp ñu àndandoo di seet yoon yi ñu mën a jaar ba mën a indi doxalin yoo xam ne dëppoo na ak lislaam.
Barkala. Kon sëñ bi ñu ngi ci catal jataay bi, waaye xam naa tomb yu am solo, ndax boo seetloo tey jullit yi, yaakaar naa ku ci nekk, man sax damay wax ne buñ ko doon tàmbalee nañ tàmbalee ci ñun ñi, ku ci nekk sa bopp rek comme ñoo gën a jege, ndax ni ñuy dunde dal na xel lool. Jaxasoo gi njaxas mi bari lool. Mën naa ko dem ci ñiy yënga ci wàllu diine. Boo xooloon tey wax nga ko léegi carte. Bu demee ba réew mi am na fi loo xamante ni LONASE lañ ko tuddee, ma ki muy ab kartuwaay nga xam ne am na ñoo xam moom gis leen fa sax jàpp na ne lu garaaw la wala lu nàngam ci ni nga ko waxee. Beneen bi ci des ñu gis liggéey boo xamante ni loolu mën naa ko delloo si sax ci ñi gën a jégu ci diine. Nit ñu jël ko ci poste sàngam mu fay liggéey wala mu fay jàngale, surtout jàngale diine, te du fa jaar, bu weer dee mu fayeku. Jàkk ji tamit buñ fi mayee faaw ñu ne il faut ñu joxe dara, boo tuddalee nit doom faaw ñu ne nangam, boo dee miraas ñu nangam. Yooyu yëpp ndax dal na xel ci di ko lekk ak di ko jëfandikoo ci jullit?
Xam naa nit de, nit ñi koy liggéey la di ko fay te defut liggéey ba moom daganut. Liggéey bu mën doon nag, ku ñu jàngale loo defut lañ koy def loo, lu mu ci jëlee daganut, lewut. Mook rek kuñ doon defar loo ab buntu fay ko ba noppi bañ a defar buntu ba, di ko tabax loo fay ko bañ a tabax, wala sax mu defe ko nu bokkut ak nañ ko bëggee. Loolu lépp lam ci jële lewut. Yann yii nag nga xam ne li ciy cosaan mooy daawuñ ci fayu. Loolu cosaan la woon, waaye du tee nag nit tam mën na cee fayu. Bu fekkee loola dox na digganteem ak muy mën a fàggul boppam. Ndax lu mel ne ay jiite yu mel noonu, jiite lu mel ne kuy jiite julli juróom ci misaal, kuy jiite julli juróom mën na àgg foo xam ne bu ci bëggee tënku du man nag dem di fàggu ji ni ko ñeneen ñi mane, ndax waxtu yi nim bindoo. Boobaa nag dana jaadu ñu am fuñ ko féete ba mën a def yitteem ci lii moom itam. Kuy jàngale Alxuraan noonu la demee moom it, jàngale Alxuraan ci cosaan daawoon ci fayu. Waaye moom it buñ ni jamono bindoo léegi, xam nga bu yàgg bi lislaam di ñëw, yëf yëpp dafa gënoon a simple. Dafa simple woon, dafa gënoon, yëpp dafa gënoon simple. Dëkk yi melutoon ni mu mel léegi, doon dëkk yu rëy yoo xam ne yëf yi day tasaaroo. Benn nit ñi itam seeni aajo àggutoon fenn fi. Daanaka luñ lekk ak luñ naan rek moo nekkoon seen yitte daanaka. Ay fu ñuy dëkk ak yooyu yëpp, dëkkuwaay yu lu yomb lay doon, lu yomb yomb lay doon. Ba nëgë ni yenn dëkk yi, dëkki kaw yi ba léegi ay dëkkuwaay doonu fa lu sonal nit.
Waaye nag ci taax yi dëkkuwaay du ne nit ki dëkkuwaay bu ne lay mën a dëkk. Am lu munta ñàkk ngir mu nekk dëkkuwaay bu mën a nekk. Yooyu yëpp nag bu amee, ki nga xam ne daana ci jamono ju mel noonu ak béréb yu mel noonu, buñ bëggee mu mën a def yitteem ci jàngale Alxuraan ci misaal, wala di jiite ay julli juróom, wala sax di tuddal nit ñi seen ki yëg, wala di leen miraasal, yooyu yëpp ay liggéey la yoo xam ne mën naa jël waxtu nit ki. Boobaa nag kon dana baax ñu am fu ñu ko féete. La gënoon mooy mbooloo mi ci boppam ñoo koy féete fañ ko war a féete. Bu ñu nee mbooloo mi mënoon naa nekk réew mi, mu doon état boo xam ne day tënku ci lislaam, man moo koy def, mooy jël ilimaan di leen fay, ñu mën a def yooyu yëpp. Buñ ko defut tam mbooloo mi mënoon ko itam mën nañ koy def. Buñ ko mënul nag nit ñi seen bopp ñoom it kuñ ci defal dara mu delloo leen njukkal. Mu delloo njukkal loolu sax nit ñaa ngi koy defal seen bopp moom. Lu ci bari ku leen tuddal dana am daañu delloo njukkal, ku leen defal dara daal daañu delloo njukkal. Loolu ci bari ñu ngi koy def. Waaye bu fekkee defuñ ko it nag, moom ci boppam bu ko mënoon, xam naa yombut nag, dana sañ a fayu. Dana sañ a fayu ne ah man daal ku may miraasal danga may fay. Waaw, man daal ku may miraas danga may fay. Ndax miraas it nag yombewut noonu léeg-léeg ci yenn yi. Am na yu jafewut waaye am na yoo xam ne du yomb. Nit bu ko mënee def ngir Yàlla moo gën. Waaye nag bu fekkee nag am na yum koy gàllankoor yum koy indil, bu fekkee joxuñ ko ci dara it, ñoom ko seqal buñ xelluwut, sañ naa wax nag nañ ma jox nangam, loolu dara newu ci. Nii nit di jàngalee ba noppi nañ ma jox nangam ma door jàngal seen doomi Alxuraan, sañ na ko. Ci njëlbeen gi daawuñ ko def, waaye nag jamono moo koy indi ba jamono Imaam Malik ñoom sax ñu nangu woon lu mel noonu. Yu mel noonu la. Kon daal am na yu fës yoo xam ne moom ku ñuy liggéeyloo di ko fay moom ngir liggéey sàngam, bu ko defut moom lam ca jële daganut, lewut. Waaye nag loo xam ne cosaan daawuñ ci fayu, mën nañoo dem nag ba di ca fayu ngir jamono ji ak béréb yeeg dëkkuwaay yeeg yooyu yëpp daal am na yum laaj yoo xam ne bu fekkee kii féetewoo loola duñ ko féete fenn, moom it mu mën caa féetewoo nam ci war a féetewoo du yomb. Moo tax ba dem di jiite ñu koy fay, wala di jàngale Alxuraan ñu koy fay, wala di jàngale xam-xam ñu koy xam-xam diine ñu koy fay, wala di miraas ñu koy fay, yooyu yëpp lu jamono mën a andi la, lu jamono mën a andi la. La doon gën nag mooy mbooloo mi ci boppam ñooy taxawu koy féetewoo loola, ñoo koy taxawu ba du aajowoo moom muy laaj kenn dara. Waaye bu ñu ko deful nag moom léeg-léeg moom dina àgg foo xam ne bu fekkee duñ ko jox dara nag mën naa jafe ci moom muy def liggéey booba. Te liggéey mënta ñàkk, liggéey la mënta ñàkk, mënta ñàkk ñu koy def. Duñu wax ne diw sàngam mënta ñàkk ci moom mu def ko, waaye mënta ñàkk mu am ñu koy def. Loolu waru garu mbooloo mépp la. Kon bu amee ñu fa féete yi nag, war mbooloo mépp itam ñoo war wala féete fii tax nga mën a def liggéey boobee ca na mu waree.
Waaw, jërëjëf. Kon sëñ bi, yaakaar naa ne waxtu wi jeex na, ñu ngi rafetlu bu baax a baax. Waaye sëñ bi, dañoo gis ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam mi nga xam ne moo fi indi diine, dafa sàmm woon lool, dafa sàmm woon lool ba ci sunu mag ñi ñu lay nettali ne la am na ci koo xamante ni kër gum demoon yóbbaale sangalam ak yooyu, ñu toggal ko laax bi, dollil ko ci dara. Nee na bi mu ko lekkee dafa yëg ne, ndax gis nga jeexital gi nga xam ne ki sàmm ak ki gëm Yàlla, nga xam ne lu mu laal ci lu kii day mel ne accident bu dal ci kawam. Yonent bi bu masaana dikk, nee na néegam daana dikk fekk fi tàndarma, day ànd ak xiif lool, waaye day wax ne lii xamut ci sarax si la bokk, xaw ma ba du ko lekk. Ndax sàmm googu, ndax nan lan doon gën a mën a yare nit ñi ba nu mën cee dellu yooyu? Ndax dafa mel ni loolu dafa des ci yarin wi. Yenn saa yi sa doom dikk jox la xaalis, doo vérifier fan la ko jëlee, kenn jox la nangam, yooyu yëpp lu dikk rek nga ne jërëjëf nangam, yooyu fan la ñuy delluwaat mu tëje ko jataay bi.
Loolu dem daanaka mooy la nga wax nii rek, mooy royukaay rek. Royukaay moo ci jiitu. Mooy nit ki ci boppam na sàmm moom. Bu sàmmoo moom, dana mën a sàmmloo ak njabootam. Bu ko nit ki daanaka lu mu bëgg mu ne ci njabootam rek, na fexe ba mu ne ci moom moom. Bu xasee na ci moom rek, def ko ci njabootam dana yomb. Léeg-léeg bu leen waxul dara sax danañ ko jàngee ci moom. Moo tax ñu bëgg kilifa nekk royukaay. Kilifa nag mi ngi tàmbalee ci Borom kër, wayjur ak njabootam ak képp ko yilif ak ñam yilif rek, na nekk royukaay ci ñoom ci lépp lu mu bëgg mu ne ci ñoom. Wàllu sàmm na ca nekk royukaay ba noppi nag di leen ca xiirtal ñoom it. Noonu nga ko waxee noonu, xale lu mu tuut tuut bu defee dara lu mel noonu nga wax noonu, fekk dara fenn mu jël ko, bu ñëwee na nga ko laaj nu mu demee ba xam na mu demee. Bu dee lu mu warta jël nga xamal ko ne lii waroo koo jël, benn mu delloo ko fa wala ñu gëstu ba xam boroom ñu delloo ko boroom. Waaye buñ ko bàyyi rek lépp lum dajeel jël te kenn du ko wax dara. Loolu royukaay la, ni royukaay bu baax amee noonu la safaan ba amee itam. Te safaan bi nag lu ëpp def la moom. Nekk royukaay bu safaan moom lu ëpp def la. Te nag dañ koy gis ci nit ñi ñoo xam ne duñ bàyyi xel, ndax ni dëgg-dëgg sax bu fekkoon ni sax àggagut sax ci moom ci boppam, mu àgg ci yenn jikko yi sax yu baax yi, bu ci àggutoon sax, waaye bu xasee am njaboot nag war nay xeex ak boppam nag ba njaboot gi moom duñ gis ci moom safaan bi. Ndax boobaa day boole ñaar nag, day boole bàkkaaru boppam ak bàkkaaru ñim ci yóbbaale ci njaboot gi nga xam ne ñoom duñ gis seeni kilifa nekk ci dañuy jàpp ne du jaadu. Moo tax ba am na lu am solo ñu daan wax ci sëñ Basiiru, ñu ko ci nettali, di wax ne demoon na ba ci mujjëm moom mu xam ne am na ngàntul woor, am na ngàntul ko may mu bañ a woor, am na ko weeru koor mu bañ koo woor, am na ngàntam moom te xam na ko, waaye xam na ne bu bañoon a woor dana am ñu ko ci toppandoo te sañuñ ko, waaye ginnaaw nit ñoom seen kii bopp la ñuy doxee rek. Loolu moo taxoon muy tegoo coono bu metti ci woor, te xam ne Yàlla maanaam may na ko mu bañoon koo def jamono yooyu, waaye bu ko defutoon nag dana am ñu ko ci toppandoo ñoo xam ne sañuñ ko, mu bañ loola tax moom muy toggoo ay coono yoo xam ne ci woor. Loolu kooku dafa yëg responsabilité kilifa, da ko yëg. Te nit ñi am na ñoo xam ne dëgg la yow seen kilifa, waaye ñu bari ci nit ñi seen bànneex lañ gën a jiital nag. Boo leen teree loolu leen neexee ñu lànk. Moom sëñ bi am na ñu nettali ci moom, am ñum woo wax leen dara, tere leen dara, ñu lànk, te nee ñu mooy seen sëriñ. Am na ñu càgg nee bu ngeen ko bàyyiwut da ngeen ma bàyyi, ñu ne ko duñ ko bàyyi, duñ la bàyyi. Waaw, loolu ñu man magum jëm léegi nag. Waaye moom mu fexe moom ba kenn du def dara ne ci moom laa ko jëlee, wala ci moom laa ci roy, wala moom laa ci nangam.
Moo la ko digal wala moom nga ci roy wala masha Allah.
Waaw, donte dana metti ci moom, dana des ci moom sax. Loolu responsabilité moom lay wane ci koo xam ne yëg na ko ci ñamu yilif wala ñu koy tuddoo, donte sax kilifteef ga ginnaaw bu leen teree itam duñ bàyyi, waaye nag moom la ñuy tuddoo. Ginnaaw moom la ñuy tuddoo nag du leen may bunt boo xam ne moom danañ ne lii ñu def kat ci moom lañ ko gisee, wala moom lañ ci roy, wala moom lañ ci topp. Kon daal royukaay foog naa mooy li ci jiitu, nit ki ne jéem koo nekk ba noppi nag di ca xiirtal ak njabootam.
Barkala. Kon sëñ bi jeexal na waxtaan wi. Xanaa laaj bi ñu koy tëj rek mooy danoo gis fii ci ñun dañuy gën a kii su rawatina ñun taalibe yi wala ne nga gis koo xamante ni day wax ne man sant naa sëriñ bi bu baax a baax ndax fàggul na ma lépp, am naa kër, am naa oto, am naa teraanga, duma kii ak yooyu. Ndax loolu moo nu lëkkaleeg sëñ bi wala loolu mooy dëgg dëgg teraanga ji sëñ bi indi nag, wala ni sëñ bi bëggoon ñu mel ko, ndax loolu la rek moo tax ñu war a yëkkati suñu loxo.
Waaw, foog naa de Cheikh Ibra Fall. Cheikh Ibra Fall foog naa ne kenn du jàpp ne am na teraanga ju sëñ bi joxe ju mamut, fooguma ko. Cheikh Ibra Fall nag ba muy jaayanteeg sëñ bi dana ko bul yaakaar ci man daray àddina, bul yaakaar ci man daray àddina, am mbaar sax bu ko yaakaar ci man, am mbaar. Kon mooy dëgg-dëgg boolewu leen. Àddina warta boole nit ñi ak boolewut ab taalibe ak sëriñ. Àddina boolewu leen, àddina boolewu leen. Lu mu ci am ci barkeb sëriñam itam na xam ne am na ko ci barkeb sëriñam rek, waaye loolu boolewu leen. Te sëñ bi wax na wax ju wér joo xam ne ñu ngi koy nettam te muy lu wér, ne dafa jóg wuti Yàlla, àddina topp ci ginnaawam. Am ñoo xam ne dañoo topp ci ginnaaw moom sëñ bi ndax ci Yàlla lañ jëm, waaye am ñoo xam ne ci ginnaaw àddina lañ topp.
Ndax ñoom ñëpp ñoo bokk fu ñu jëm ñoom. Ginnaaw sëñ bi moo ne ci kanam, àddina topp na ci ginnaawam. Kii topp sëñ bi kii topp àddina yëpp ñooy bokk wenn yoon wi. Waaye nag dina am fu ñu tàqalikoo. Fi ñu tàqalikoo mooy nit ki bu demee ba génn àddina rek, bu fekkee moom Yàlla lu toppoon sëñ bi, kon dana ëllëg danañ seqaat dara. Waaye koo xam ne àddina ji toppoon ginnaaw sëñ bi rek la toppi sëñ bi, moom fu àddinaam yem rek fa la seen diggante yem. Ndax àddina la toppoon te àddina moom jeex na. Ki toppoon sëñ bi ci boppam nag ngir dem ci Yàlla, moom seen diggante jeexagut. Bu ëllëgee itam seen diggante dana wéy. Loolu moo ko wax te muy lu wér. Moo tax kon àddina du luñ toppee, du lu ab taalibe toppee sëriñam. Ba kon mënut a jàpp ne lam amee ci àddina mooy li mu amee ci sëriñam. Bu demee noonu rek kon mooy bu ëllëgee bu mu séntu ci moom dara, bu mu séntu dara loo xam ne ëllëg la jëm daal. Ëllëg sax ci Yàlla rek la ñuy séntoo, waaye la muy séntoo ci Yàlla ci sababu sëriñam la, bu mu ko séntu kon, ndax àddina la ko toppe woon, jàpp na ne itam defal na ko àddina ji mu bëggoon ci moom. Kon lam doon séntu ci moom am na ko ci. Moo tax loolu du nattuwaay, du nattuwaay. Te niñ ko xamee ni ñëpp xamee ko ni it, ñoo xam ne xamuñ luy sëriñ, xamuñ luy Yàlla, bëgguñ lu Yàlla, bëgguñ dara. Lu nit ki di wax ci àddina mën nañ ko ko ëppale fopp.
Waaw,
Te dara, te dara.
Jërëjëf, kon sëñ bi ñu bàyyi la nga tàggoo, ñu yëkkati jotaay bi.
Waa kay, xanaa di sant rek ak jéggulu lépp loo xam ne njuumte la ci waxtaan wi rek, nu jéggal nu ko te xam doomu aadama moo matut. Di ñaan Yàlla it lépp lu ci doon lu jub te am njariñ mu dimbale nu bon mën koo jariñoo. Waxaat leen waxoon rek, mu di ñaan Yàlla it mu àggale nu ci màggal gi ak jàmm, defal nu jàppandal ban defe ko ni ko borom bëggee, defal nu itam lépp lu ci borom dige. Wasalaamullahi aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Kon mbokk yi, thème baa ngi noonu. Day mel ni thème yi fi daan tànn yëpp am solo, waaye bii mel na ni bu ko ëppal solo sëriñ bi ak ëppal na ko solo tamit bariwul, ndax thème la boo xamante ni liñ ci war a jàng mooy lépp lu ñuy joxati sëñ bi kon na doon loo xamante ni lu lew la. Te wolof yi dañuy wax ne lu lewut du law, te biir bu ci regg ràgg. Bokk na ci lii ñuy def ci màggal gi, santle ko Yàlla, leen ciy def ci berne, nan fexe ba lu mu tuut tuut rek na lew, nan ko jële fu lew foo xam ne ñan koy joxaat mu bañ ñu bañ leen a jox loo xamante ni daanaka day xaw a mel ni posan la. Te sëriñ bi daan wax ne bàyyi leen ñam wu medd wi ngeen may jox, na ko ñam nu waxtu Yàlla wi jot te julli jiwu leen ko di ma defal leneen lu dul loolu. Loolu lu mel noonu la, mooy li nga doon wax rek sëñ bi ne loo xamante ngay jaamu Yàlla tam am waxtu, bu waxtu mu jotoo nga bàyyi loola. Kon ñu ngi fàttali lool it ci biir màggal gi, ndax da nga dem ba jamono nodd sax doo ko dégg, nit ñi nekk ci coowa loole xaxalooy, ñu ci bari jàpp ne la ñuy def ci bernde moo gën a far sax julli geeg jaamu Yàlla gën war a def, te fekk ne gënut a far. Kon nanu jéem a dellusiwaat xel yi te xam ne diir bi yàggul, yàggul. Ñi fi nekkoon daan dundal màggal ñu ci bari dem nan te ñoonu ëppale woon wërsëg wala kàttan. Kon li am solo rek mooy jëf ju sell te rafet te kin koy jox nangul na ko. Ñu ngi ñaan lépp luñ fi jëf suñ borom nangu ko te Yàlla fekk loonu màggal gi. Di sant sëñ Seexuna bu baax, di ko ñaanal baax. Li tax nag ma gënoon a jox sax thème bi moom, wax dëgg Yàlla dama koo xam bu baax a baax, ma koo xam te xam naa am nañu ko xam. Ko xam wax dëgg Yàlla ci ay waxam ni mu ciy sàmmoo, ni muy sàmmoo ci indi dalil, ci ni muy sàmmoo ci loo xamante ni lu muy wax la ak lu muy génne ci làmmiñam. Wax dëgg Yàlla loolu ñu ngi ciy sant Yàlla bu baax, Yàlla mi nu ko melalal nii te ñaan mu yokkal na ko ci jëmmam ji, sunu borom dolli ko ci aw fan wu gudd ci barkeb Sëñ Tuubaa. Wassalaamu aleykum wa rahmatullah.